Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci partie 3 wu rapport Cour des comptes te ñu jagleel ko anam gi ñu géré woon fonds de riposte et de solidarité contre les effets de la Covid-19, ñu gën ko xam ci force Covid-19. Waaye bi yoon dañuy ñëw ci ministre ak directeur agence yoo xam ni jotoon nañu bénéficier wu ci milliards yi ñu jagleeloon xeexum mbas mi, alors que xaalis ba nañ ko jëfandikoo wala fiñ ne lañ ko dugal jotewul dara ba dara booloo jeex ak xeex jàngoro ji. Dañoo def luñ naan détournement de fonds et d'objectifs. Am ñeneen ñoo xam ne aussi dañ doon def luñ naan surfacturation, maanaam nangam juróom lay jar, ñoom ñu bind na 20 lañ ko jëndee. Daañ ci ñëw léegi ak naka lañ ko doon defee. Mais balaa loolu dañuy leeral par rapport ak générique chaîne bi ñu changé te ñu bari di ko réclamer waat fan yi yépp, maanaam son bi ngeen yàgg miin muy daw ci suñu vidéo te dernièrement déggatu leen ko. Li ko waral nag mooy ay problème de droit d'auteur. Depuis un certain temps dañuy jot ay réclamation de droit de propriété jógee ci maison de production bi moom son boobu, ndax ñoom léegi dañ ko protéger son boobilee. Lii ngeen di gis ni yépp ay message de réclamation la, mooy waral yenn saa ñuy dugal vidéo mais du ngeen ko mën a télécharger, parce que ak réclamation yooyu ñun dañuy perte droit ci vidéo yi, te neexul ñuy defay recherche pendant des heures di lire, di xalaat, di créer du contenu, ñu xëy nañu moomoo leen vidéo bi ndax benn son wu jàmbur buñ ci utiliser. Ñu ne comme que chaîne bi léegi mi ngi màgg, war nañu passer beneen étape gën a professionnel, muy utiliser suñu son boo xam ne duñ ci am benn problème. Donc lii lu ñu bëggoon préciser la une bonne fois, parce que ñu bari ngi réclamer ñu delloosiwaat son boobu noonu, mais mënatul nekk ndax liñ ci jot ci ay réclamation pour atteinte au droit d'auteur dafa bari te loolu baaxul ci chaîne bi. Gannaaw leeral yooyu nag ñu ñëw ci li waral vidéo tay bi, muy rapport Cour des comptes ñeel gestion Covid-19 fii ci Sénégal. Rapport boobee di ñu xamal bi yoon ne ay bànqaas réew mi jot nañ ci suñuy milliards ba sàkkal ko pexe, alors que fa ñu wax ne lañ ko dugal ak la taxul jóg xaalis bi xaajul bay doon benn. Lii lañ naan ci wàllum gestion, rawatina loo xam ne alalu mbooloo la, détournement d'objectif. Boolewuñ ci nag surfacturation yi ñu doon def ci dund beeg gel yeeg yeneen produits yi ñu wax ni jëndoon nañ ko ci diggu mbas mi. Bi Cour des comptes di mëne ay enquête am, dañoo dem ci mbooleem ministère ak direction yi nga xam ni jot nañ ci xaalisu Covid-19 bi pour xam ku ci nekk fan nga dugal koppar yooyee ak noo ko jëfandikoo. Gannaaw loolu lañu nemmeeku ni dépense yu bare bari yi ñu def jotewul dara ak lii di Covid-19. Cour des comptes mooy wax 19 milliards 727 millions 96 mille 727 francs CFA tasaare nañ ko ci ay ministères ak i direction, alors que fañ ko dugal amul rapport, amul lënkale benn yoon ak mbas mi. Boo demee ministère de la fonction publique ci jiital Mariama Sarr, luubal nañ 73 millions 450 mille jotewul dara ak Covid-19. Ministère biñ dénk dëkkuwaay bi ci njiital Abdoulaye Seydou Sow, luubal nañ 315 millions 819 mille 5 yu amul benn rapport également ak xeex coronavirus. Ministère du commerce ci njiital Aminata Assome Diatta, luubal nañ 570 millions 618 mille 420 francs CFA, ba tey ci lu amul benn lien ak xeex Covid-19. Ministère des mines et de la géologie, te ci période Covid bi ñaari ministre jot faa jaar, muy Sophie Gladima ak kii di Omar Sarr, luubal nañu 800 millions 461 mille 445 francs. Agence nationale de la maison de l'outil, ñu gën ko xam ci ANAMO, te El Hadji Maodo Malick Mbaye di seen directeur, luubal nañ 195 millions 451 mille 818 francs yoo xam ne jotewul dara ak xeexum Covid-19. Ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire ci njiital Zahra Iyane Thiam, luubal nañ 299 millions 587 mille 598 francs. Agence nationale d'insertion et de développement agricole te seen directeur di El Hadji Malick Sarr, Cour des comptes nee na luubal nañ 29 millions 108 mille 171 francs.
Waaye nag ki jël raw gàddu gi ci liste bi mooy Agence pour la gestion du patrimoine bâti de l'État, te kuñ daan Yaya Abdoul Kane jiite ko. Kii sàcc na 17 milliards 370 millions 402 mille 500 francs, xaalis boo xam ni fa mu wax ni la ko dugal joteewul, amul benn rapport ak mbiru xeex coronavirus. Nga jógee foofu dem Agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes, ANPEJ, kuñ naan Tamsir Faye jiite ko. Def na naka sulul noonu bañ dàqee ko woon France en 2015 ca consul bu Marseille, mu ñibbisi Sénégal, Macky def ko directeur. Ci période Covid bi luubal na 72 millions 237 mille 770 francs. Liste bi kese boolewuñ ci yeneen cas yu gën a graaw yoo xam ne daan ci ñëw léegi te mu concerné Mansour Faye. Boo ko boolee ñi dong ñu leen limal, luubal nañ 19 milliards 727 millions 96 mille 727 francs CFA ci xaalisu Covid 19 bi. Bu ñu noppee ci loolu, ñëw ci surfacturation yi. Tàmbalee ko ci kii di Mansour Faye mi nga xam ne jamono yooyu moo ne woon ministre du développement communautaire te ñu dénkoon ko lépp lu jëm ci dundu geek anam gi ñu koy séddalee sénégalais yi. Le 4 octobre 2020, 2 at ci ginnaaw, bu ngeen fàttalikoo, defoon nañ vidéo ci anam gi mu accordé woon marché ceeb yeeg yu ni mel ak njuñ njaaj yim ci amaloon. Donc jaruñ ci revenir at, vidéo baa ngi disponible ba tey ci chaîne bi. 2 ans après, ren en 2022, rapport Cour des comptes ñëw dëggal li ñëpp doon ruumandaat, confirmer que ni Mansour Faye ponkalum sàcc la, ba noppi daal di détaillé benn par benn anam gi mu doon sàccee moom ak ay xaritam yi mu joxoon ceeb yi ci yaama neex. Cour des comptes moo ñuy xibaar ci wàllu marché yooyee, Mansour Faye def na ay surfacturation yu jéggi dayoo. Boo jëlee kese ci wàllum ceeb bi, boo demee sur le marché, dañ ne benn tonu ceeb ak oto yi koy livré daf lay dikkee 250 000 francs yu tegal benn 15. Waaye Mansour Faye dafa déggoo ak ay xaritam yi ko doon livré ceeb, ne leen bind leen ci facture yi 275 000 francs, maanaam benn tonu ceeb bu ci nekk mu yokk ci 24 999 francs, daanaka 25 000, 5000. Yow miy déglu nag, amaana mën ngaa xeeb 5000 yi ne garaawul, waaye bi Cour des comptes calculé tonnu ceeb yi Sénégal jëndoon ci ñeenti fournisseur yoo xam ne ñëpp Mansour Faye moo leen tànn ci yaama neex, dafay ëpp 110 000 tonnes. Tonne bu ci nekk, gannaaw ba ci Mansour Faye sàccee 24 999 francs, xaalis bi ngay xeeb yow dafay toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA. Lii la Mansour Faye sàcc ci xaalisu Covid 19 bi, boolewuñ ci yeneen scandale yi. Moo tax bi rapport bi génnee, mu mel ni benn dëmm buy jëfru, ku moom xar mi rek mu bàyyi buum bi, gaawantu dem def benn interview ak journal L'Observateur, dem bay traité enquêteurs yi nekk ci ay bànqaas yi caytu xaalisu Sénégal ne ñenn ci ñoom dañoo am péete ci wàllu politique. Donc xaar leen bés yi di ñëw wala jëmi jamono Macky Sall sàkkal pexe Cour des comptes wala jéem koo ñàkkal solo, comme ni mu ko defee ak OFNAC, teg fa un délinquant, un falsificateur de PV bu amul benn vergogne muy Bassirou Gueye. Ndax bu ñu demee ba un voyou koo xam ne waxtu yi kaso la ko waroon fekk ndax alalu mbooloo la sàcc, dafa këpp kees lu ëpp 2 milliards 700 millions, kookee am fi di accorder une interview en plein scandale, di dal ci kaw ay enquêteurs yoo xam ne seen liggéey dong la ñuy def, nga xam ni kon nguuru Macky Sall gii non seulement ñàkk nañu jom, noppeeguñu ngir dellu ginnaaw, waaye itam ba tey ñoo ngi ci tànku jéem a décrédibiliser bépp institution normale buy dox ci réew bi tey def sa liggéey comme ni ko yoon santaane. Dañu des ba tey ci wàllum surfacturation yi, mais bi yoon ñi mu concerné mooy ministère du commerce te Aminata Assome Diatta ne woon fa, ak ministère de la jeunesse te Néné Fatoumata Tall ne woon seen njiit. Ñii wàllum gel hydroalcoolique bi ñu jëfandikoo ngir mucc ci virus bi, ci produit boobu lañ doon amal ay surfacturation yi jéggi dayoo, du yokku njëg yi nu mu leen neexee.
Boo demee ministère du commerce, gelu 500 millilitres yi jar 1400 francs la ñu yokk prix yi ne 2550 lañ ko jëndee. Nga dem ministère de la jeunesse, ñoom même quantité gel boobu noonu 4070 francs la ñu facturé état bu Sénégal, maanaam daanaka duñu triplé njëg mi. Gelu 125 millilitres bi day jar 800 francs, 160, ñu ne 1750 lañ ko jëndee. Flacon 150 millilitres bi jar 850, ñu facturé ñu 2950 francs. Gel bi gën a moins cher nag dañ koy jaayee 525 francs, 105 dërëm, ñu ne ñoom 1125 lañ ko jëndee, daal di doubler prix bi. Cour des comptes ne luubal yooyu ñu def ci jëndum gel yooyee tolloon na ci 42 022 580 francs, te ñaari ministre dong la concerné, muy Aminata Assome Diatta ak Néné Fatoumata Tall, boolewuñ ci yeneen ministères yi. Ngeen gis ni kon gestion Covid-19 fii ci Sénégal, bu ñu xoolee surfacturation yeeg xaalis bi yenn ministère ak direction yi di demandé wëlbatiku di ko dugal feneen, da nga gis ni xeex coronavirus musu fee am, mais xeex ak sénégalais yi ne leen restez chez vous, wëlbatiku nag di sàcc seeni milliards ci lu ñu yëgul, lii moo fi amoon. Un banditisme d'État organisé diggante président, ministères yi ak yenn ci ay direction, waaye surtout en complicité ak yenn ci ay docteur ak i professeur en médecine yu musul jël seen responsabilité wax dëgg sénégalais yi ci feebar bi, parce que seen carrière lañ doon sóoraale et pas sénégalais yi. Kon tax solo bi tey loolu woon, ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.